Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, kii di Sophie daa xëy wonn lor, mu doon lu yéeme, kenn xamul kan mooy bàyyi doomam. Ñu dawal ay at, kii di doomam ji màgg ñëw bay liggéey ci biir këram, ba mu jël ko bëgg koo may kii di borom këram ngir rek mu doon ñaareelam. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire gi ba mu jeex tàkk te ngeen abonné ci seen bi bu fekkee dafa gooleen ko. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Sophie xëy wonn lor, xamul kan mooy bàyyi doomam, mu doon lu yéeme loolu. Sag guddi lay génn ngir mën a doxantu ci biir dëkk bi, ndax bëggul génn bëccëg nit ñi teg ko bët ak biiram bi day doon lu metti ci moom, ndax day nëbbatu te bëggul kenn xamal ko. Ci noonu la yaay ji amee lu ko metti loolu. Mi ngi xalaat ni Sophie mi war na ko ci biiri nawleem. Mi ngi doon xaar bis ñëw mu làngal ko ci dëkk bi, jël ay ndawtalam comme ni mu daan joxe ay ndawtal, mais jàpp na ne Sophie mi yaakaar gi mu amoon ci moom tas na ko. Ci noonu la amee xol bu naqari ak xol bu jeex, ba tax na mayul Sophie dara ci biir kër gi. Saa su ne day taxaw ak moom di ko xamal ne ko doom ji nga ëmb te amul baay du juddoo ci biir kër gi. Ndeem taxawaalu nga ba ëmb, xamoo kan mooy sa baayi doom, man mii duma la yor yoraale sa doom bi. Kii bu juddoo dinga ko sàkkal pexe, ndax man duma nekk ak moom ci biir kër gi. Saa su ne mi ngi jël ay kàddu di ko teg kii di Sophie. Sophie tamit am lu ko metti loolu. Sophie ëmb baa ngi dox, weer yaa ngi gën a sori, mais saa su ne day am lu ko metti loolu. Ci noonu lay demee di xalaat ndax moom mi daa war a xaru ci li muy dund jamono ji. Noonu la tiimee teen bi di naan dafa war a tëb wala lu mu war a def, ndax jamono ji li muy dund metti na lool te yaayam ji mayu ko dara. Saa su ne mi ngi jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram bi. Ndeem moom mi xam na ne def na erreur ci dundam, mais yaay ji waroon na koo jéggal, toléré ko te xam ne nit matul, nit dafay juum saa su ne, mais mayu ko loolu. Mi ngi jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram bi. Moom it mu am lu ko metti loolu, ndax jàpp na ne moom mii gor la, mënatul dékk wax ju ñaaw ji yaayam dëkkee ci noppi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Moo tax mu am lu ko metti loolu. Benn bis yaayam taxaw ak moom ne ko: Sophie, lii ma lay digal laa bëgg nag nga fas yéene ko def. Gis nga, bu la Yàlla mayee oomi sedd, doom ji laa bëgg nga jël ko dem sànni ji ko. Yaa xam nag foo koy sànni, yaa xam koo koy jox, mais booy ñëwaat ci kër gi bu mu la topp. Loolu laa lay digal te nanga ko def ni ma la ko waxee, sinon maag yow loo bëgg ñu dem ci. Pare naa nag ngir fekk si la ci li nga bëgg, ndax yow mi jaam nga, tas nga sama yaakaar, yaakaar jërë ji ma amoon ci yow. Bis ñëw ma jël sama ndawtal ci biir dëkk bi, nga war ma ci lii, te bu doon sax xam nga sa bàyyi doom ñu mën a wax, mais xamoo sax kan moo la ëmbal. Bett nga ma lool, ndakate yow saa su ma la bàyyee woon ci kër gi yaa ngi génn di taxawaalu, lu ne nga dugg ci. War nga ma tey nag, mais dina metti ci yow lool, ndax duma la may jàmm ci biir kër gi. Lii nga def dina la coûter cher. Sophie sa guddi mi ngi génn di doxantu. Nii la ko jàppoo, day bàyyi ba waa dëkk bi yépp tëdd, kenn doxatul, mu génn ngir rekk fas yéene doxantu ci biir dëkk bi. Bëggul kenn teg ko bët. Ndeem def na erreur, mais am na ci gàcce loolu. Bëggul waa dëkk bi teg ko bët ci lii muy dund jamono ji. Moo tax saay bu ñu fatoo mu génn wër dëkk bi ngir mën a tàllal ay tànkam ñëwaat ci biir kër gi. Ba benn bis mu matal ay weeram, ci noonu la commencé di matu ci biir kër gi. Demul sax hôpital, yaay ji commencé di ko jàppale. Noonu la yuuxoo ci lii muy daj jamono ji metti na loolu, mais kii di yaay ji yërëmu ko, ndax xam na ne moom mi jarta yërëm, ndax lii ko dal jamono ji moo ko teg boppam. Moo tax amul ci moom benn yërmande. Ci noonu la kii di Sophie amee doom ji jigéen ju rafet loolu, masàllaa. Sophie jël ko taf ko ci dënnam, am cofeel gu sori lool ci moom. Bëgg na ko bëggameewu ko. Mi nga xalaat kàddu yi ko yaayam waxoon, xamal ko ne ko doom ji du nekk ak moom ci biir kër gi, naka jël sàkkal ko pexe. Mi ngi xool doom ji, am ñeewante ci moom, am xol bu jeex, am xol bu naqari, ndax sañta bañ a def lii yaayam bëgg ci moom. Saa su ne kii di Sophie mi ngi jël doom ji uuf ko ci ay óomam, di ko xool bëtu mbëggeel, am cofeel gu sori loolu ci doom ji. Lii ko yaayam sant ngir rek mu def ko ci doom ji, bu doon sagom du ko def, mais amul choix. Moo tax am na lu ko metti jamono ji te bëgg na ku ko wollu ci lii muy dund, mais bëggul waa dëkk bi tamit xamal ko li xew jamono ji. Moo tax li muy dund metti na lool. Noonu la xëyee benn bis defar doom ji ba mu baax loolu, jël ko fóon ko taf ko ci dënn bi, xam ne jamono ji dina tàggalikook moom, ndax lii yaayam bëggoon ci moom da koy war a defi.
Noonu la koy fóonee, am cofeel ci moom. Naka la génn dem ci beneen dëkk, yegg ci benn bërëb boo xamante ne ab soxna gu ñuy wax Ramatu moo fay jaay lekk. Mu ñëw ba ci moom ne ko: "Soxna si, teel ma doom ji ma tuur ndox." Ci noonu la kii di meer Ramatu teel ko doom ji, mu daal di koy won ginnaaw, fas yéene jëm ca wanag ba, daal di làqu, daal di dem yoonam. Kii di Ramatu mi ngi téye doom ji di xaar kii di Sophie ñëwaat ngir rek mën a jël doomam. Mais Ramatu taxaw na lu yàgg, gisul kii di Sophie, dégg ko, xamul fu mu jaar. Moom it xelam ñaaw loolu, ndax bi mu ko joxee yàgg na gisu ko. Noonu la waree wër ba sonn, gisul kii di Sophie ci dëkk bi. Mu xam ne Sophie mi jox na ko doom ji, daal di daw. Moom it mu am jaaxle loolu. Naka la kii di Sophie delluwaat ci kër yaayam, xamal yaay ji ne def na li mu ko santoon rek, rongo ji daanu ci kaw dënn bi, muy jooy jooy metti lool. Yaay ji di ko defal, ndax lii mu def nii metti na lool. Jur doom, am ci moom cofeel gu yaatu, xëy rek war a tàggalikoog moom, am na ci naqar ak tiis. Yaay jaa ngi koy defal. Ci noonu lañ dawalee ay weer, mère Ramatu doom ji ñu ko joxoon commencé màgg, mu tuddee ko Awa. Awa nekk ci place bi, lu ne mu dugg ci. Jamono ji mi ngi dox di daw di dem di waxi soxlaam, lu ne mu dugg ci. Kii di mère Ramatu am ci mbégte ak kontante, ndéem moom mii biñ ko joxe woon doom ji dem, amoon na lu ko metti, amoon na tiitaange, mais jamono ji am na mbégte, ndax kii di Awa taq na ko, def ko yaay, moom it mu def ko doom. Waa dëkk bi yëpp yëgoon nañ li ñu mel, ba tax na ñoom ñëpp am cofeel ci kii di Awa. Buñ ko gisee muy fo di daw, lu ne mu dugg ci, ñoom it dañuy am mbégte ak kontante. Ci noonu la Awa continuer di nekk ci biir kër gi. Kii di mère Ramatu bëgg ko ba gëmeewu ko, lu nekk lay ànd ak moom di ko def. Buy togg day ànd ak moom ci waañ bi, buy defar lii di fëriñ yi day nekk ak moom, mu yor bool, moom it mu yor bool, muy defar, muy defar, ñuy kaf di fo di ree, mu am mbégte ak kontante. Kii di mère Ramatu jamono ji li muy dund neex na loolu, ndax kii ca boobu jamono kii di Sophie jël na oto wàcc Dakar ngir rek génn dëkk bi, ndax moom mii mënatul dund ci biir dëkk bi, ndax saa su ne xelam day nekk ci doomam ji mu sànni. Ba tax na tàggu na waajuram dem Dakar ngir rek wuti liggéey, ko defee mën a fàtte situation yi mu dundoon, ndax saa su ne kii di doomam day ñëw ci biir xelam. Kii di Awa buy nelaw, mère Ramatu day ñëw tiim ko, am ci moom cofeel gu yaatu loolu. Jamono ji mère Ramatu mi ngi mel ni moo sukk jur kii di Awa, ndax cofeel gu mu am ci moom. Lañ dawalee ay at, kii di Sophie am benn borom alal gu mu dajeel ca Dakar, mu takk ko, mu doon soxnaam. Kii di Sophie fàtte na lépp lu nekkoon ci ginnaawam ndax li muy dund jamono ji. Kii di Assane doon borom alal ci biir dëkk bi, takk na ko, defal ko lépp loo xamante ne Sophie bëgg na ko. Ñoom ñaar ñu ngi dund seen mbëggeel gu sori lool. Sophie xamalu ko ne ko moom mi mas naa am doom, da ko nëbb lépp loo xamante ne moo nekkoon ci paaseem. Kii di Assane moom da ko bëgg ba gëmeewu ko, lu mu bëgg rek fas yéene na koo defal. Ca boobu jamono kii di Awa jamono ji doon na jànk gu mag, mi ngi continuer di jàppale kii di yaayam di mère Ramata. Moom mii di Awa jàpp na ne mère Ramata mii mooy yaayam, ba tey kenn waxu ko histoire bi ni mu demee. Mi ngi continuer di jàppee mère Ramata yaay ju ko sukk jur. Saa su ne mi ngi nekk ci place bi di ko jàppale ci jaayum lekk gi, am ci mbégte ak kontante. Awa dem na ba kii di mère Ramata daa nekk ci ginnaaw, bàyyi ko muy doxal. Moom mii di Awa jamono ji mooy jaay ci biir place bi. Lépp li nga xamante ne mi ngi koy def, mi ngi koy boole kaf ak fo ak ree. Mais kii di Sophie saay bu nekkee ci këram, bu tëddee guddi day gént kii di doomam muy daw, lu ne mu dugg ci. Saa su ne mi ngi koy gént, mu am jaaxle loolu ci lii muy gént jamono ji. Moom mii di Sophie, ndeem mbir mi def na ay at yu bari lool, mais ba tey doomam mënut a génn ci biir xelam. Saay bu tëddee rek da koy gént, mu doon lu ko jaaxal lool. Noonu lay toogee di xalaat ci li mu weesu. Mi ngi am regret yu metti lool, di xalaat ne bu démb doon tey, lii ko waajuram sant du ko def, day téye doomam, yar ko, yiir ko, aar ko. Ndéem erreur am na, mais doom ji deful dara, moom mii moo def erreur bi, kon warul woon jël doom ji sànni ko. Ci loolu lay am réccu. Ba benn bés kii di Assane di boroom këram fekk mu toog ci saal bi, mel ni ku am lu koy metti. Ci noonu la toogee ci wetam di ko xamal ne ko: "Yow Sophie, lan moo la dal? Gis naa jamono jii danga xaw a changé loolu, danga bizarre ci man, ni nga meloon melatoo ko. Lan moo lay metti? Wax ma ko, su ko defee mu mën ci ut ay solution, ndax yow mi bëgguma dara lu la metti, yow laa bëgg, yaay sama soxna. Boo melee nii rek danga may jaaxal." Ci noonu la ko Sophie xamalee ne ko du dara, daa am bis yoo xamante ne doo nekk rek, loolu xam naa moo ma dikkal, mais du dara.
Ci noonu la kii di Assane jàppee loxo bi ne ko: "Man maay sa borom kër te waroo maa nëbb dara, lépp lu nekk ci yow wax ma ko. Li nga wax nag dëgg la, nit dina xëy ay bis yoo xamante ne du nekk, mais yow lii seetlu naa ko ci yow te mi ngi bëgg a yàgg, wax ma lan moo xew." Mais kii di Sophie dëgër bopp, bañ koo wax dëgg gi, xamal ko ne ko dara xewul, lii du dara te dina jàll. Benn bis kii di Fatou doon jeeg ci biir dëkk bi, doon xaritu kii di Awa, daat koy woo taxaw ak moom, xamal ko ne ko: "Awa, est-ce que ñun ñii duñu dem Dakar wuti liggéey? Ndeem yow yaa ngi fii doon jàppale sa yaay, xam naa ne moom mi mën naa doxal boppam. Ñun buñ demoon Dakar mbir mi dina gën a neex. Bu ñu amee liggéeyu kër boobaa lu ñu mën a am rek nañ ko yónnee fii ngir mën a dimbali suñu wayjur." Kii di Awa mi ngi taxaw di ko déglu ci lii mu koy wax, mi ngi koy xamal ne ko: "Ah, bàyyil ma laaj sama yaay ba xam dina bàyyi ngir ma dem. Man moom sama yaay rek laa fi am, fekkee mën na maa bàyyi ma dem, fekkee mënu maa bàyyi nag kon damay toog fii jàppale ko ci liggéeyam bii. Noonu la kii di Awa bàyyee ba yaayam toog di togg, mu ñëw jël togg gi commencé yëngal ngir rek mën a waxtaan ak moom ci lii ka xaritam bii di Faatu doon wax. Ci noonu la xamalee yaay ji ne ko: "Yaay, man de damaa bëgg a dem Dakar ngir liggéeyi liggéeyu kër, lu ma ci gañe rek ma yónnee la ko." Yaay ji am na mbégte ak kontaante ci lii ko Awa di wax. Moom mii bañalul Awa dara, lépp loo xamante ne Awa bëgg na ko rek moom, même bu fekkee dafa metti sax dina ko muñ ngir rek bàyyi mu def ko. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Yow Awa, sama doom nga te bañalu ma la dara. Bu fekkee loolu moom nga bëgg, man duma la ko tere, dama lay bàyyi nga dem Dakar nga liggéey ni sa moroom yi di def." Ci noonu la Awa amee mbégte ak kontaante ci li ko yaayam tontu. Ci noonu lañ xëyee suba, kii di Awa war a takku jëkk ngir rek mën a dem Dakar fas yéene liggéey. Ci noonu la yaayam taxaweek moom ngir rek ñaax ko, xamal ko fan la jëm, xamal ko nan la war a doxalee. Ngi naan ko: "Awa, yow sama doom nga te yow rek laa yaakaar. Gis nga lu tax ma bàyyi la nga dem, maa bëgg rek nga am lu la neex. Mënoon naa la tee fii sama place bi nga di ma jàppale, mais dama bëgg nga am lu la neex. Yow lépp loo xam ne bëgg nga ko rek man bëgg naa ko, bëgguma dara lu la metti. Loolu rek a tax ma bàyyi la nga dem nga découvrir Dakar, mën faa liggéey, lépp loo am nga defal sa bopp. Lii ma lay jox nag lii sama musóor la, dama bëgg saa su ne bu mu la mës a sori, nay nekk ak yow saa su ne, sa xel di nekk ci man, te xam ne maa ngi toog di la xaar, jël sama yaakaar def ko ci yow. Awa, man dama laa bëgg te gëmeewuma la, fi ma la teg teguma fa benn mbindeef. Dama bëgg nag boo demee saa su ne sa xel nay nekk ci man, lépp loo war a def mu doon luy safaanu na sa xel dem ci man." Noonu la ko Awa di dégloo di bëgg a jooy ci lii mu koy wax, mais mënta bañ a dem ndax wax na ko ba pare. Ci noonu la taxawee yaay ji di ko dénk, ñoom ñaar ñuy saafandikoo ngir rek mu mën a tegu ca yoon ba. Ci noonu la kii di yaayam taxawee di seen bis bi muy dem, mu am ñeewante ci doomam ji. Jamono ji am na lu ko naqari loolu, bu doon sagoom kii di Awa du génn dëkk bi ngir dem jubali Dakar, mais bëgg lu neex Awa rek moo tax mu nangul ko ko. Ba tax na boole na lu ko neex ak lu ko naqari ngir bàyyi doomam ji mu dem wuti ñëwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. Naka la Awa ñëw ci Dakar moo xaritam bi di Faatu, ñun dal ci benn néeg boo xamante ne ab basan lañu am comme lal. Ndéem ñi ngi doogal ñëw Dakar te xamuñu fi kenn, lii rek lañu mën a sukkandiku ngir mën a am li ñu bëgg. Ci noonu lañ toogee am mbégte ak kontaante ci fii ñu nekk jamono ji. Mais kii di Awa mi ngi toog, mais xelam yépp a ngi ca yaayam. Mais kii di Sophie ba tey saa bu tëddee guddi mi ngi gént doomam ji muy feeñ ci biir bëtam. Am na ci jaaxle lool, mënta tëdd guddi te du gént doomam, te bu xëyee du ko mën a wax kenn, da koy denc ci biir xolam. Lii metti na ko lool. Naka la Awa xëy ngir wuti liggéey, li Yàlla di def mu jubal ba kër kii di Sophie ngir rek wut fi liggéey. Sophie naka la ko teg bët rek xelam gi sori loolu, mu am cofeel ci kii di Awa te mënu koo wax sax, xamul lan moo tax mu gis gone gi tey jii rek am cofeel ci moom. Ci noonu la ko Awa xamalee ne ko damay wut liggéey. Sophie laaj ko ban liggéey ngay def, mu ne ko mën naa togg, mën naa fóot, mën naa paase, mën naa bale. Ci noonu la ko Sophie ne ko jël naa la, jarul sax ngay yeggali, yow bi ma la gisee ba léegi dama am cofeel ci yow, jël naa la, ñëwal sax bu ko defee nga di ma wéttali ci biir kër gi, ndax dama wéet loolu, man dong nga nekk ci kër gi ak sama borom kër, te bu xëyee day dem ba ma fi, man rek ma nekk ci biir kër gi, te yow mii ni ma la gisee dinañ mën a def, ndax bi ma la gisee sopp naa la lool. Ci noonu la kii di Awa d'accord ngir rek fas yéene commencé liggéey ci biir kër gi. Mbokk yi, Awa ñëw na ci kër yaayam ngir rek fas yéene liggéey mindaan. Ci noonu la kii di Awa commencé di def liggéeyam, di fomp lu nekk mu def ko, mais kii di Sophie day taxaw di ko xool, am ci moom cofeel lool, mënu koo wax sax, xamul lan moo waral lii, mais saa su ne Awa mii bu koy xool day am ci moom yërmande.
Mel ni ku ko jur ci biiram bi, te sax moo ko jur, mais xamul ne kii di Awa mooy doomam. Màgg na tey jii. Ñu dawal ay weer, mu xëy toog ak borom këram bii di Assane, ne ko: "Assane, maag yow de ba ñu sëyeeg léegi def na at yu bari lool, te boobu ba léegi mënuma am doom ci biir kër gi. Lu nekk def naa ko, fu nekk dem naa fa, mais mënuma am doom. Yow nga gore lool, waxoo defoo, yaa ngi toog muñ ko ak man, te man mii gor laa. Lii nga ma ji dama la koy delloo ba mu mat sëkk. Mënoon ngaa xëy ne da ngay takki beneen soxna ngir mën a am doom, mais boobu ba léegi waxoo ko, defoo ko. Man nag dama laa bëgg a takkal ñaareel, xaw ma di nga nangoom déet, mais dama koy def." Kii di Assane ne ko: "Looy wax nii yow Sophie? Xanaa daa am loo dal? Ñaareel mooy lan? Man mii di ndey mbill bi takkuma, nga bëgg maa takkal. Bàyyil yow li ngay def sa bopp bii, doom Yàllaa ko yor. Dëgg la, bi nga fi sëy seeg léegi yàgg na lool, def na ay at yu bari lool, mais amoo doom. Xamal ne suñu borom moo ko tuddee nii, bu mu tax nga jël faute bi teg ko sa bopp. Te tamit loolu warta tax nga ne danga may takkal ñaareel, loolu duma ci ànd ak yow de." Kii di Sophie xamal ko ne ko: "Assane, xam naa la bu baax, doo ci nangu ak man, mais nag dama lay forcer lii. Kii di Awa doon mindaan ci biir kër gi, moom laa la bëgg a may. Gis nga ko, man gis naa ko, te xam naa ne nit ku baax la. Cofeel gi ma am ci moom, bëgguma lu dul mu doon sama wujju, ndax am naa ci moom yaakaar, te moom mii xale bu baax la, xale bu yiw la. Yow mii kii ma la bëgg a takkal, xam naa ne mënoo koo bañ, ndax yow gis nga qualité yi nekk ci moom." Kii di Assane ne ko: "Yow daal Sophie, jaaxal nga ma lool. Man lépp bàyyi naa ko sa loxo, loo xam nga def." Ci noonu la kii di Sophie xëyee toog ak kii di Awa ngir rek mën a waxtaan ak moom ci lii mu doon waxtaan ak Assane. Ci noonu la ko xamalee ne: "Man de, ba ma la gisee ba léegi dama am cofeel ci yow. Boo doon gone, xam naa ne dinaa la jël def la sama doom, adopté la ci biir kër gi. Comme nag magum jëmm nga te man ngaa am boroom kër, dama laa bëgg a may sama boroom kër, nga doon ñaareelam ci biir kër gi rek." Kii di Awa mel ni ko am mbetteel ci li mu koy wax. Noonu la Sophie continuer ne ko: "Bul am dara lu la naqari, waxtaan naa seeg moom te moom d'accord na. Yow mii bu fekkee d'accord nga rek, say waajur lañ ci laaj, buñ ci joxee seen ndigal ñu mën laa may kii di sama borom kër nga doon ñaareelam, ndax yow yéene naa la ko. Jigéen ju baax nga, ba nga duggee ci kër gi ba léegi lu baax rek nga fiy def, amoo fi benn problème, liggéey bu baax ngay def, déggal ma, lépp lu ma la sant nga def ko, te tamit yar ak teggin gi nga àndal rek tax na man pare naa ngir rek defal la lépp loo bëgg." Ci noonu la ko Awa xamalee ne ko: "Lii nga ma wax, bàyyil ma waxtaanteeg samay waajur." Ci noonu la Awa wooloo yaayam ngir rek mu mën a ñëw ci biir kër gi, mën a gisanteeg famille bi. Yaayam bëgg na lu neex Awa, ndeem daa waroon toog ñiy ñëw seet si ko, mais moom moo décidé ñëw ci biir kër gi ngir mën a gisanteeg famille kii di Sophie. Ndaka la kii di mère Ramata ñëw ci biir kër gi, kii di Awa xamal kii di Sophie ne ko: "Sama yaaya ngi nii." Naka la ko Sophie gis rek daal di jàpp bopp bi, am jaaxle loolu. Xalaat na ne moom mii kii la joxoon doomam, xam na ne moom mii erreur ga mu defoon tey jii fekk si ne ko ba ci biir këram. Kii di Awa doomam la. Cofeel gi mu am ci moom ba mu ko gisee ak léegi du woon hasard, doomam la. Ci noonu la amee mbetteel, am naqar, am tiis ci li muy dund jamono jii. Naka la kii di Awa yëg ne kii di mère Ramata juru ko, mu yuuxu, am lu ko metti loolu, mënta gëm ne kii di Sophie mooy yaayam. Mbir maa ngi mel ni léeboon ak lëppoon ci moom. Kii di mère Ramata la jàppee yaayam, xamul ne moom mii dañ koo sànni woon bi mu nekkee xale. Ci noonu la amee lu ko naqari loolu, taxaw ak kii di Sophie ne ko: "Lu tax nga def ma lii? Man lan laa la ji ba nga jël jëf ju bon ji def ma ko? Tax man ma war a dund les conséquences?" Am lu ko metti, am lu ko naqari, di jooy jooyu metti loolu. Naka la kii di Assane yëg li ni mel, moom it mu am mbetteel ci kii di Sophie. Xalaatu woon ne Sophie dina ko jëf-jëf ju mel nii. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Yow mii doo nit ku baax, lii nga ma jëf, mënoon nga maa wax dëgg gi, ma xam lépp lu xew. Laaj naa la sa biir, laaj la sa biti, nga may nëbb. Tey jii dëgg gi feeñ na." Ne ko: "Man nag may naa la sa baat, bu yeboo nga dem foo xam nga dem fa." Ci noonu la kii di Sophie sukkee ci suuf, ñaari bëtu oomam yi di jooy jooy yu metti loolu. Yaakaaru woon ne mbir mi dina demee nii. Lii mu dundoon ay at yu bari lool, tey jii ñëwaat na feeñ ci dundam, mu doon lu metti lool. La kii di Awa génnee ngir rek mën a doxantu, mënatul dund lii. Lii ñu ko wax bett na ko lool, mësuloon yaakaar ne moom mii mère Ramata juru ko. Am na naqar bu muy dund jamono ji, cofeel gu mu am ci mère Ramata, xëy ñu ne ko juru la, metti na lool ci moom. Mi ngi dox ci mbedd mi di dem, xamul sax fan la war a jëm. Ci noonu la kii di Assane fexe ba gis ko, taxaw ak moom ngir rek mën koo dëfal, mën koo delloosi, xamal ko ne ko lii la dal, bu mu la metti benn yoon, xamal ne yow mi defoo waxoo lii, sa waajur moo jëf-jëfam, mais yow waroo cee am dara lu la metti.
Ndax yow yar nañ la ci fullaak fayda, yar nañ la ci njub. Mère Ramata def na ci yow lépp, kon nag yow da ngaa war a siggi, waroo am dara looy sëgg ci situation bii. Te man mii di Assane, jàppee naa la bis ni ke tey sama doom. Lépp loo xamante ne baay dina ko defal doomam, man pare naa ngir rek defal la ko. Ndeem aw ma doom, mais lii di sama alal dinaa ko xaaj def ko sa tur, ndax bis ni ki tey jàppee naa la sama doom. Ca boobu jamono Sophie ma nga sukk ca digg néegam, am lu ko metti loolu, di xalaat démb bu doon tey lii ko yaayam jëfloo du ko jëf. Day ànd ak doomam génn kër gi, fu mu xam mu dem fa, téye doomam, sàmm ko, aar ko ba mu màgg, ndax doom ji defut waxul, kon nag waruñoo jël toor bi teg ko ci kawam. Jamono ji jëf ju bon ji mu jëfoon, mi ngi door a xam conséquences yi te mi ngi koy récc bu baax. Noonu la kii di Awa ak mère Ramata dellusiwaat ci dëkk bi. Ñoom ñaar ñi ngi kottante. Kii di Awa mi ngi ko taf ci dënnam, di gën a am cofeel ci moom, di ko xamal ne que yow yaay sama yaay tey, yaay sama yaay ëllëg, yow rek laa xam, lépp lu nekk ci man yaa ko def. Mënoon nga maa jël abandonné ma, bañ a def li nga def ci man lépp, mais danga maa jël taf ma sa biir, loo xam loo am lépp nga jël def ko ci man ba tey jii ma màgg, aw ma sa fay. Ci noonu la ko kottee di jooy, am cofeel ci moom. Ci noonu la Sophie gaaree oto ci biir dëkk bi, wàcc, waa dëkk bi yëpp génn teg ko bët, ñëpp gis ko, xam ne moom mii di Sophie mooy yaayu kii di Awa, moo jëfoon jëf ju ñaaw ji. Moom mii di Sophie nangu naa dund lépp ngir rek mën a récupérer doomam ba doomam jéggal ko ci jëf ju ñaaw ji mu ko jëfoon. Noonu la fexee ba xam kër mère Ramata, daal di ñëw sukk ci bëtu oomam ngir rek jéggalu mère Ramata, jéggalu waale doomam ji di Awa ci jëf ju ñaaw ji mu leen jëfoon. Mi ngi am naqar ak tiis, di leen ñaan ngir ñu jéggal ko rek te Yàlla tax ci lii mu leen jëfoon. Ndem bu fekkee sax dañ koy baal mu dem yoonam, nañ ko baal mu dem yoonam, ndax mënatul continuer di dund normal, ndax lii mu jëfoon saa su ne bu tëddee du nelaw, day ñëw di feeñ ci kanamam te mënatul continuer. Nañ ko jéggal ci jëf ji mu jëfoon. Ci noonu la ko mère Ramata xamalee ne ko: Sophie, lii nga jëf, xam naa ne bi nga koy jëf xelu xale rek moo la dal, ndax man boo ma ñëwoon fekk ma ma toog, nga jël doom ji jox ma ko ne ma may naa la ko ci xol bu sedd guy, dama koy jël te dara du la ci fekk. Mais ni nga ko defee moo ñaaw, loolu rek a ci metti. Xamal ne doom yi ñuy jël di leen sànni, ñoom defuñu waxuñu, kon nag ñoom waruñoo dund conséquence bi. Képp ko am doom te xam ne mënoo koo yor, am na ay bërëb yoo xamante ne boo leen fa yóbboo ñoom dinañ la ko gérer, wala sax nga dem jébbal ko police, xamal leen ne mënoo yor sa doom ji, ñoom ñu xam fiñ koy yóbbu. Loolu moo gën a rafet nga jël doom sànni ko ba muy dee ci biir sën, wala nga sànni ko ci biir teen mu dee fa. Xamal ne bakkan boobu nga rey, bis dina jot suñu boroom layoog yow, bis booba ñëpp dinañ yëg li xew. Li gën a rafet mooy ndeem yow mii taxawaalu nga ba wonn lor, bul jël doom ji sànni ko, amaana da ngay def ñaari bàkkaar yi mag. Kon nag li gën a rafet mooy kenn bañ laa xamal dara, nga gàddu sa doom yóbbu ko ci bërëb yi nga xamante ne boo leen ko joxee ñoom dinañ ko téye. Man nag baal naa la ci xol bu sedd guy, te kii di sa doom di Awa baal na la ci xol bu sedd guy. Ci noonu lañ ko jëlee indi ko toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, mën koo dénk, mën koo ñaax ngir rek moom it acte bii mu jëf, bu gisatee keneen kuy jëf li ni mel, mën ko cee génne te xam ne lii du jëf ju baax. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy doom alalul Yàlla la. Am na ñoo xamante ne dund nañ ay at yu bari bëgg am doom, mënuñu koo am. Yow suñu borom xëy may la doom, ndeem bi mu la ko mayee anam yi mu jaaree doy na waar lool, mais bu mu tax nga jël doom ji sànni ko, sàmm ko te xam ne lii suñu boroom moo ko tudd sa jë te day am. Boo ko mënta yor, xoolal ku la day nga dem may ko ko wala nga yóbbu ko ci yoon, ñoom dinañ xam nu ñuy def ba mën koo teg ci ay conditions yu leer. Waane nga jël doom def ko ci am mbuus, dem ba ci benn sën nga teg ko fa mu génn àdduna, loolu def nga bàkkaar bu rëy boo xamante ne keroog yombal xiyaam dinga ko layoog suñu borom, te amaana buñ la jàppee mbir mi doonati mbir mu gën a garaaw.